Da ngaa am ndox mu bari ba tax ngay taw, wala lu tax ngay taw?
Lu xew?
Lu xew? Chaque mois de juin, juillet nga bëgg ñoo rey ak taw. Yàlla lu mu leen tontu mooy li nuxrija bihi habban wa nabatan.
Maanaam?
Dama bëgg ngeen am dugub, am pepp. Ña ca àll ba nga xam ni jotewuñu Ndakaaru, bu Yàlla tawee ñu ji seen dugub, bu ñu deqee mu doon dugub ju bari, am gerte gu bari, jël gerte gi segal ko am diwlin, mën cee dund ren ba déwén te duñu tàllal loxo. Ñu ne ko ak lan? Mu ne wa jannatin alfaafa, ngeen mën a am ay tooli jardin yu naat, ngeen mën di ko xool, seen xol di féex. Waaye bi Yàlla waxee loolu nag, Pape, ñun nit ñoo ci war a jàngee ni kon Yàlla ndekete moom moo gën a bëgg toolu jardin yu naat. Jullit bi, boo demee Europe te da ngay dem ci parking yoo xamante ni bii da ngay gis jardin yu rafet lay doon. Boo amee problème sax ba toog fa, dafay mel ni problème bi day dégagé wu. Kenn du fa tuur lu salte. Mais Sénégal xamuñu loolu. Da ngay gis ku romb ay garab rek di dagg. Dagg rek sànni.
Ne ñax rek la.
Ne ñax rek la.
Ñax rek la.
Xamuñu loolu.
Ñax amul njëriñ.
Da ngay gis koo xam ni, Pape, la mu def.
Waaye Yàlla amul jotug sàkk lu amul njëriñ.
Mais Yàlla, Pape, li Assane wax rek.
Amul jot boobu sax.
Nee na lu mu bind mi ngi may sàbbal.
Ñax la rek.
Ñax mi nga naan ñaxum kese la. Yàlla nee na ñax mi mi ngi may sàbbal. Mi ngi julli ci yonent bi. Mi ngi def ay azkar. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum. Yàlla nee na yow yaa déggul ñax bi may sàbbal, waaye man Yàlla mi ko bind xam naa ne ñax am na njariñ. Kon côté boobu nañ ci yeewaat Sénégalais yi. Nañu bàyyi romb garab dagg, naan amul njariñ. Déedéet, am na njariñ. La muy génnee am na koo xam ne bu ko jegee jariñu ci.
C'est vrai.
Kon loolu war nañ koo bàyyi xel. Mais Sénégal xamu da ngay gis ku romb kër jàmbur ba sone bi teng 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 teng, ñëpp yeewu nga daw. Amalu la benn njariñ. Ku gaare kat katam baase wu ko, nga ñëw jël sa xeer rëdd. Barki démb sama oto, xam nga doon ci bind? Oustaz Modou Fall, jaajëf waay. Ma ñëw xool ko, Pape, di bëgg a jooy.
Sa xol day jeex.
Ma ni xool, Oustaz Modou Fall jaajëf waay mooy lan? Yooyu Sénégalais yi dañoo am habitude bi.
Mais da nga ko waroon tontu, jëlaat xeer yooyu bindal ko, tontu ko wala boog.
Te Pape, lu Yàlla def rek ay njëriñi kese moo tax Borom bi subhaanahu wa taala def ko.
Lu mu sàkk am na.
Waaw, lu mu sàkk rek am na lu muy jëriñ.
Macha Allah.
Bu ko ñàkk a xam ba tax nga fowee ko. Li Yàlla defar lépp, ni ko Yaasin waxee, lépp ay njëriñi kese la. Sa xam-xam moo fa dul àgg. Kon nag lépp loo xamante ne bii romb nga ko muy njëriñ, boo ca mënee jëriñu, jëriñu ci, boo ko mënta jëriñoo rek nga romb ko jàll.
Bàyyil noonu Toogal nga seetaan. Voilà, Sarah.
Dama bëgg au passage féliciter.